Disons de, parce que instant bi nii moom mooy lëmbee espace public bi. Maanaam ñun dañoo amul vide. Le Pastef ou bien ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, muy sympathisants yi, les gens qui ñu activistes yi, ñëpp joxoon Ousmane Sonko bopp, Diomaye Faye bopp, régime bi bopp. Maanaam y avait un vide total autour du régime. Xool leen, dama leen wax de, Khalifa Sall sañul génn def interview te gars yi dañ ko kaañoo mbaa ñu mu ragal gars yi représailles. Barthélémy Dias, même chose, mi ngi làqatu. Bougane Gueye Dany, même chose, mi ngi làqatu. Maanaam Khalifa Sall, même chose. Maanaam amul benn du kenn ku nekk PDS, amul. Maanaam terrain bi dafa vide. Mais ñun ñoo jekk ba sàgg rek daan ne léegi comme que ñun fii daa vide, donc on va créer quelqu'un de toute pièce. Et c'est ce qui est en train de se passer. Mooy patriotes yi xool xool, gis ne vide na, ñu ne daal ñun daal léegi xeex lañ xam nañ jël kenn daal ne léegi moo suñu opposant, mooy ñu créer benn opposant muy Badara Gadiaga. Maanaam yéen da ngeen xool ba mu neex, vide am, ñu war a liggéey, concentré wu, war a focus ci li ñu concentré, li ñu boole ñun, mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci diaspora bi, ñi nekk ci réseaux sociaux yi, activistes yi. Mais ku ci nekk yaakaar na yow pour nga exister foog nga génn def live vidéo attaqué képp koo xam ne attaqué nga Sonko. Ah, loolu mooy projet bi, loolu mooy jàppale projet bi. Maanaam des gens yoo xam ne nekk ci réseau bi, nekk fu leen neex, maanaam jël benn nit boo xam ne il est parti de rien, ñu ndar koo def benn opposant farouche au régime. Parce que instant bi nii, bàyyi leen ba Badara Gadiaga jóge ci police bi boobu génn ci, nga xool, il va créer sa propre parti politique wala mu jéem a bokk ci alliance boo xam ne da lay leer ne kii ni tey jii nit ñi nañ ko bàyyi xel, dañ ko déglu. Parce que quoi qu'on puisse dire nag, ku bëgg ku bañ, instant bi nii moo lëmbee jamono ji de, moo lëmbee bu ñaan opposition wu Sénégal. Instant bi nii mënoo cee génne Badara Gadiaga, parce que à lui seul il a tenu tête à toute cette meute bi yoo xam ne tey jii nii ñoo waroon a concentré wu, ñoo waroon a concentré wu ci li Ousmane Sonko di def ak li Diomaye di def ci lu baax, ñu koy vulgariser. Mais non, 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 maanaam ñun dañoo tàmm xeex, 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 ak xeex ak Macky Sall, xeex ak ay nitu Macky Sall, ba ñun jàpp nañ ni comme que loolu amatu fi, donc y a un vide, nañ foog ñu créer koo xam ne dañ koy attaquer. Loolu ban sens la am? Badara Gadiaga lan la mën a apporter Sénégal? Attaquer Badara Gadiaga, tëj ko prison mbaa toroxal ko ak lu mu, lan la mën a apporter projet bi ak ñun ñi nga xam ne ñu ñoo sonnoon ci xeex bi? Lan la mën a yokk Ousmane Sonko? Lan la mën a yokk Diomaye? Ah, Diomaye taxaw ne moom baal na ñëpp, kon Diomaye ko dara safu ko. Ousmane Sonko taxaw moom peut-être li ko ñor mooy peut-être keesam ñu juge ko. Xam yaa ngi comprendre. Donc yéen ñiy génn nag, ku nekk di pokoleeru, ku nekk yaakaar na yow yaay wax ko projet bi. Yéen a yàqal, yéen ay commencé yàq projet bi, yéen ay commencé di yàplu nit ñi. Waaw, dëgg rek, maa ngi lay ziar. Yéen ay commencé di yàplu ñi nga xam ne dañoo rey seen bopp xeex bay bëgg a dee. Parce que nit ki Sénégal gis koo xam ne mënut a toog 2 jours deful vidéo, moom jàpp na ne tant que deful vidéo ci Ousmane Sonko wala mu attaqué benn noonu Ousmane Sonko rek, que moom existé wul quoi. Les nit ñi dañ koy fàtte. Gars yi, Diomaye jóge na bërki démb Sénégal ñëw Amérique. Enjeu yi war ngeen ko waxtaan. Lan la fi war a signé? Ndax dafa war a signé dara? Ndax dafa war a wax dara? Déedéet, du ngeen ko def de. Tig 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 Galsen, maa ngi lay ziar. Mais yéen fekk nit koo xam ne Badara Gadiaga kenn xamu ko woon, amul benn valeur, ngeen valoriser ko. Instant bi nii, barki Maam Seera Fall, man dama leen wax benn affaire, ngeen dégg ko de. Bu sampee ndëndam ne 2029 day nekk président nii, bu leen perte de. Te dana créer partem, il va créer partem, parce que instant bi moo gën a siiw, moo gën a siiw. Nañu waxante dëgg, moo instant bi nii moo gën a siiw Barthélémy Dias, moo gën a siiw Bougane Gueye Dany, moo gën a siiw Khalifa Sall, moo gën a nekk à la mode, moo mun a wax, moom la gars yi di déglu, mooy merloo sama gars yi. À lui seul il a fait, moom moo tax DG yi génn, ministres yi di wax, député yi di wax, Amadou Ba vice président di saaga. Léegi yéen, kooku kan moo ko créé si ce n'est pas si bu dul ñun Pastef wala patriote yi? Yéen a ko créé. Erreur ci ngeen dëkk, ñun ci erreur ngi lañ dëkk, erreur suba, erreur ngoon. Kooko ci wax mu yaakaar na yow noonu projet bi nga gis nga. Concentration bu ko Ousmane Sonko doon wax, focus, Yu mel nii moo wax Ousmane Sonko nekkul ne daa war a dafa génn wax rek. Moo tax may wax Ousmane Sonko korog yaa tax yow yaa sookee problème bii nii. Ñun bu ñu yabee rek, yow yaa tax Ousmane Sonko. Gars yi dem nag, ku mu neex mën ko interpréter lu la neex, parce que yabeel bi mooy lu tax ñu yab ñu mooy le fait que communication boobu moom lam ca jublu woon, xamul ne moom dafa ñoo xam ne dañ koy topp aveuglément. Lu mu def baax na, lépp lu ñu def dañuy yaakaar Ousmane Sonko daa am lu ko metti ci biir gouvernement bi, te dara metti wu ko. Ah, Ousmane Sonko amul benn problème ak Diomaye Faye, mais il a juste voulu jouer un tour. Loolu këpp ci kaw ñun patriotes yi, këpp ci Pastefiens yi, ba ñi nga xam ne tey jii nii ils n'ont pas lire la communication, yaakaar ne Ousmane Sonko non, Diomaye da koo yàpp, Diomaye da koo trahir, Diomaye sangam ak sangam. Ku nekk war a génn wax. Amadou Ba tamit dem yoleesu, te dégg naa de Amadou Ba dafa waroon dem Seneweb la waroon dem, mu bàyyi fi Seneweb dem TFM, ñu toroxal ko fa. Muy naan dee défendre kan? Ousmane Sonko. Lu muy défendre ci Ousmane Sonko? Lan lay défendre Ousmane Sonko? Ousmane Sonko, yow bu yow gis nga nit ki bu fekkee ne da ngaa muus, nekk nga ci plateau, ñu lay poser question loo xam ne y avait 2 ans, 3 ans et loi tranché na ci ba pare, te yow c'est en défavorable ak sa leader, ne loolu du ma ci wax. Loolu nga waroon wax rek mu jeex. Je vais pas en parler, je laisse la justice faire son travail, le dossier est en cours, on l'a réouvert. Nga noppalu ko, nga ne ko non, nous on a d'autres débats à se concentrer. Wax ne ko nañ waxtaan ci Ousmane Sonko Chine bu mu dem force ko ci côté boobu. Nit ki bu lay dugal ci kàmb, bu fa dugg, génnal ci bopp sa kàmb gi, génnal sa bopp ci kàmb gi, yóbbu affaire yi ci beneen direction. Loolu mooy nit ku mat ci boo toogee ci débat. Man su ma toogee ci débat, bañ ku ma yóbbu ci xam naa lii nii c'est un fait qui est là, te kii ci ñoom fii lii lañ bëgg a waxtaanee, dama lay dévier. Mais Amadou Ba bu ma nee korog ne dañoo duma lamenté, man dañoo duma lamentablement, c'est parce que moom dafa bàyyi ñu dugal ko ci kàmb gi, muy défendre, mu yaakaar ne moom bu waxee day défendre Sonko, alors que moom mi ngi gën a dugal Sonko, mi ngi saagalu Sonko. Moom si moom wax na sax ba wax loo xam ne waru ko wax, naan Ousmane Sonko dañ ko kii wax, bu ma sax dellu ci wax jooju. Mais moo ko def parce que laaj ñu la question, bu ko cee wax sa leader la, lii wax ci ñaaw na, ne loolu yow la concerné, man du ma ci wax. Concentré sa bopp ci Chine bi Ousmane Sonko jógee. Léegi li ma doon wax ni Ousmane Sonko moom moo tax patriote yi dugg ci kàmb gi, kii di Badara Gadiaga jël au dessus. Instant bi nii woo ngeen ko tey, Badara Gadiaga rek ngay dégg. Dina dem ba benn instant, ah, képp kuy opposé wu laa la de. Instant bi nii may ngeen ko ora boo xam ne billaahi da ngeen ko bëgg mu dañ mu tëleen. Lu leen ko yóbbee? Parce que rey ngeen Khalifa Sall, rey nañu Barthélémy Dias, rey nañu Bougane Gueye Dany, Pape Djibril Fall n'existe pas. Ñëpp ñi nga xam ne tey jii nii, Elisa maa ngi lay ziar, sama modératrice, gars yi tapote leen. Xam nga ñëpp ñu nga xam ne ay opposants lañ, rey nañ leen. Mais comme le patriote, comme ñun Macky Sall dañoo tàmmal xeex et que le terrain est vide, on se dit que ne on va créer un autre adversaire. Pour quelle raison? Ñun am ñu jot boobu. Man ma faal aw ma jot boobu, j'ai pas ce temps à attaquer kii ku kuy rek ma attaquer la. Aw ma jot boobu. Ndiaye Birahim maa ngi lay ziar. Aw ma jot boobu saay. Ousmane Sonko bu génnee wax ne justice Sénégal ni mu bëggee mu doxee doxul ko, moom faneen la doon waxee. Mais gars yi ku nekk génn, du yoon, ah, du yoon, da ngeen war a def lii. Yaa jaañ ci politique la ñuy wax, du yoon. Ousmane Sonko dafa sonn, gën a réexpliqué. Ousmane Sonko lii dossier bi dañ ko war a tijji. Adji Sarr ngi, Diomaye Faye traître la, Diomaye Faye sangam, Diomaye Faye. Mais Ousmane Sonko moo sookee loolu. Ousmane Sonko su ñëwoon tey jii nii xam ne lii nii moom mooy ministre, premier ministre. Ah, moom bu demee ba ne Ousmane Sonko, moom bu demee ba ne moom dossier wu kii nu mu tudd, kii yam bi mooy booyam bi, nu mu tudd, Azoura Fall, moom moo woo ministre des affaires étrangères, astafurlah, ministre de la justice, ne ko saisir si sa bopp ci dis. Déglu leen bu baax. Pour yéen ñi wër Ousmane Sonko, vous avez mal lu. Mali maa lay jaar. Ousmane Sonko ba muy génn waxul ne moom dafa nekk justice da koy bundu xataal wala Diomaye Faye da ko trahir. Yéen vous, c'est que ñun suñu problème mooy on est trop fanatique.
Te Ousmane Sonko, dama koy wax, sortie yooyu mu koy bàyyi, parce que xam nga tax bu ko bàyyiwul, xam lu muy jur, muy indi problème yi xew. Ku nekk jàppaar ne Ousmane Sonko ak Diomaye dañoo am problème, ku nekk ut fooy far. Ñii di saaga Diomaye fii, ñii naan Ousmane Sonko lii, ñii naan lii ak lii, ñii naan non, ñun xoolal Ousmane Sonko, Diomaye dina xam ne ñun Macky Sall moo ko fi teg. Ku nekk naan ay Diomaye, Macky Sall traître la, Macky Sall lay liggéeyal. Mais yéen saay, mais parce que Ousmane Sonko sortie bi mu génn, bi mu def, su génnee wax nga ngeen mal interprété ko. Mais Ousmane Sonko nan lay jëlee dossier Azoura Fall pour war leen ne yéen yeewoo leen dossier Azoura Fall, ne ministre des affaires, ministre de l'intérieur saisir la si sa bopp ci dossier bi. Kon kooku moom am na ak rapport ak ministre bi, xam na bu baax a baax li muy war a def. Mais wax na dëgg, am na côté boobu moom ci magistrat yi lay waxee, côté magistrat yi lay wax, waaye waxul ak ministre bi, waxul ci dossier am. Dossier bi mi ngi topp en cours, mais peut-être ci magistrat yi nga xam ne tey jii nii magistrat nekkul koo xam ne da ngay ñëw rek dindi ko noonu. Donc dafa am système boo xam ne moo fi nekk depuis Macky Sall wala depuis Abdoulaye Wade ba léegi mi ngi continuer. Donc dafa profond, benn profond boo xam ne maanaam pour nga dindi ko moom du yomb. Moom mi nga xam ne mooy ministre sax, de ministre, premier ministre sax, dafa am ay peut-être quelques difficultés pour ñëw rek dindi fa ñooñu, parce que ñooñu nekkul ne da ngay ñëw rek fal leen noonu. Non, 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 doo leen ñëw rek dindi leen noonu. Mais ngeen bëgg ñëw, ku ci nekk jëw mal interprété ko, yaa ngi dégg, ku ci nekk jaar gauche, ñi jaar droite, ku nekk jaar marché Ndiarème, ñi jaar marché Tilène. Ah, parce que Ousmane Sonko moo gën def déclaration, ñii di saaga Diomaye, ñii di ut fuñ far, parce que gars yi yàqamtu nañ lu dul ñaari camp am, te ñaari camp amu fi. Yow ku mën a jàppalu Azoura Fall, woo ministre de la justice am, kon ay dossiers yu ndaw yi dina ko mën a dina ko jaaxal. Nañu wax dëgg, dossier am la jël na ay avocat am, avocat am ñu ngi koy topp, génn def déclaration. Loolu moo warul woon, parce que dossier bi yow nekkul lu bees, dem nañ ko bañ juge ba nga am ci ay aperçu lu bëri, xam nga ko ci biir dossier bi. Say avocat ngay bàyyi ñuy wax, nga continuer yow en tant que ministre bi nga doon, ministre de l'Intérieur, ministre, premier ministre, parce que munoo gis nga tey jii nii Ousmane Sonko, munoo teqale Ousmane Sonko en tant que citoyen, Ousmane Sonko en tant que premier ministre, Ousmane Sonko en tant que président de parti. Loolu munul nekk. Ñun développé wuñ noonu en terme de démocratie ba mën a séparer yooyu, munul nekk. Donc instant bi nii benn posture moo fi nekk, muy premier ministre kese nga mën a jëmmal ci. Yaa ngi dégg, bu ñu demee ba campagne nag jege si, bu la neexee nag nga boole ñaar yi, mooy en tant que président de parti, ah, ak lan, ak premier ministre bi mun na nekk, wala nga ne dama je démissionne, je vais en campagne. Mais yow munoo nekk en tant que premier ministre diriger tous les Sénégalais. Badara Gadiaga bi la saaga yi, yaay premier ministre am. Abdoulaye Wade yaay premier ministre am. Macky Sall yaay premier ministre am. Tous les Sénégalais, y compris les bandits, les institutions de la République, yaay seen premier ministre. Waa léegi yow nan ngay toogee bëgg a séparer ñaari, naan le président de parti mooy wax ba pare, bëgg ba ngay tijji sa débat, astafurlah, sa live, yaa ngi naan liñ jëlee Chine dinañ ci wax, parce que am na secteur yu ñu ci war, lu ñu war a gën a leeral. Waa léegi yow erreur boobu nga njëkk a def foofu ba pare, daal di continuer di wax say wax personnel. Léegi yow yaa ngi indi confusion foofu, parce que yow yaa ngi tijjee live bi ci wax ci waxu réew mi. Yaa ngi dégg lan nga jëlee Chine, li nga jëlee Chine, loolu premier ministre moo ko fa jëlee, du président de parti, du Ousmane Sonko personne, déedéet. Mais le premier ministre moo jëlee ay accord fële sa Chine. Moo tax nga ne fii ak ay fan yu néew dinañ ñëw gën leen ci indi ay leeral. Donc moom laa lay wax, gis nga moment bi munoo indi di munoo séparer ñaar yi, munul nekk. Da ngay bàyyi président de parti bi fële, parce que nekk guñ ci ay élection, nekk guñ ci dara. Donc ñi nga xam ne ñoom ñoo war a réformer sa parti Pastef, te loolu dinaa ci ñëw benn jour, wax na dinaa ci wax. Pastef lu jara réformer la, surtout fii ci East Coast bi. Pastef amu fi moom. Loolu moom damay wax mu leer ci diaspora bi yëpp. Man loolu moom leer na ma. Pastef ñu yu ci baree bare disloqué na. Donc loolu travail de base la. Yéen ñun lu ñu soxla yéen bon bokk, su ma la bëggee conseiller en tant que conseiller, monsieur le président, président Ousmane Sonko, mooy nga concentré wu en tant que premier ministre di travailler ci suuf pour rétablir l'ordre ci Pastef partout dans le monde, parce que dafa disloqué wu. Au lieu que nga ñuy nekk ci Parce que yaa ngi bëgg a, bu fekkee da nga bëgg a setal sa bopp, leeral sa bopp pour que nga mën a bokk en 2029, mais yow sa parti tasaaroo, yaa ngi dégg? Loolu tamit saay tey nga tey ñoo njëkk a liggéey ci loolu. Te yow li nga topp en justice muy dem en douce, dina nga mu neex la mu naqari la, dëgg da lay joxaat yoon. Sa parti bi nga xam ne daa tas fu nekk, ñu liggéey ci en douce, te loolu mooy li wér. Ba bàyyi bu kii ne ma lu may bàyyi, lu may bàyyi, lu ma jàpp bay bàyyi. Man dinaa am Sénégal di ko bàyyi. Lu may bàyyi ci Sénégal, Sénégal la ma ñor. Képp kuy doxal Sénégal maa ngi ci biir. Ousmane Sonko tey, Diomaye su koy suba, man séparation gisuma ko fa. Mais dëgg bu jotee dama lay wax dëgg, parce que àndu dëgg lañ ànd. Damaa nekkoon ci sama yoon, nekk ci sama bopp, ma gis ne lii nga ma wookat njariñu Sénégal la, njariñu sénégalais yi la. Ma ñëw rangu xeex bi, xeex ko. Xooluma ci ma sàmm, xooluma lu ma ciy ñàkk, xooluma lu ma ciy am. Bu ñu xeexee ba yegg ci kaw nag, dañuy waxante dëgg, parce que yokkoo ma, man maa leen yokk. Man bu may liggéey fii, ñu yéen a nga noonu di liggéeyal fonctionnaire nga noonu. Man maa ngi doon liggéey sama liggéey bopp, yor self made man. Donc ba tey ba sànq bu suba, état du Sénégal mosuma defal dara. Donc man su ma gisee lu ma wax dëgg, dama leen koy wax. Mooy ñu ànd ànd nawle. Ànd nawle mooy Ousmane Sonko, bàyyil sortie yi ngay def. Sortie yi ngay def mooy bàyyil di génn di wax ci côté Pastef wala ngay wax en tant que président de parti. Du c'est pas le moment, parce que Sénégal instant bi dafa ndóol, instant bi dañoo sonn, sàcc yi, xaalis bi ñu sàcc, justice bi yaa ko wax doxul normal. Yooyu noonu c'est des problèmes yoo xam ne c'est des tas et des tas de problèmes pour le développement du Sénégal, parce que looloo tax sénégalais yi voté la. Gis nga booy wër dëgg si am dëgg rek, maa ngi lay ziar. Gis nga boo xeexee ba nit ñi jox la réew, da ngay fàtte sa problème personnel, parce que booy wane nit ñi ne la yow réew mi la ñor, te yow loolu nga yàgg a wane ngir Yàlla war a suuli concentré te yow loolu xam nga ma jarul sax ma la koy wax. Parce que sortie yi ngay def day indi diversion, parce que nit ñi duñ comprendre. Am na Pastef yoo xam ne ay maanaam wéruñu, am na patriote yoo xam ñoom jàpp nañ ne Ousmane Sonko bu waxee sax dañuy jéem a wax xel ci seen xel ci ginnaaw ne non, Ousmane Sonko lii la ci namm, alors que namu ci loolu sax. Ya amul benn problème ak Diomaye Faye, amuñu benn problème. Diomaye Faye, Ousmane Sonko, kii El Malick, nu tudd Birame Souleye, maanaam ñooñu xoolal yàgg na lu ba Fadilou Keita, maanaam ñooñu nii la ñuy dañuy communiquer, amuñu benn problème, amuñu benn problème. Mais Ousmane Sonko su génnee di communiquer, yow moom il met day mel day mettre mal à l'aise sax Diomaye Faye, Fadilou Keita, Birame Souleye, parce que sénégalais yi ñi nga xam dañoo topp Ousmane Sonko gëm ko, dañ ñaan ñee dañ koo jaamu, dañ koo seetaan, lu tax génn ñu jàppale ko? Mais lu ñu koy jàppale? Ousmane Sonko daa nekk ci opposition bi ñu ko jàppale. Kan moo ko fi buntu xatal? Kan moo ko toroxal? Dañ koo sàcc, dañoo nangu alalam. Kuy premier ministre, kuy diriger gouvernement bi, kuy premier ministre bi? Soo ay yeewu leen quoi. Ah, da ngeen di war a yeewu tuuti. Balaa maa dee ma gis ay vidéo, ay député, ay ministre, ay DG génn war a yeewu muus, xam ne yow balaa nga naan Ousmane Sonko dafa sonn, gars yi dañoo waroon a génn jàppale ko parce que démb fi ñu nekk moo leen fi teg. Déedéet, Ousmane Sonko fi ñu nekk tegu leen fa de, Yàlla moo fa teg ñooñu. Ousmane Sonko fi mu nekk tamit tegu fa boppam, ay nit ñoo ko fa teg ci kattanu suñu borom. Daa wane lu leer rek, ànd indi dëgg, ñu ànd ceeg moom. Donc ñi mu teg ci ay poste de direction, ils ne sont pas obligés parce que Ousmane Sonko wax na rek, ñoom ils ont mal interprété, ñu war a génn def ay bêtises, di wax ay bêtises, ay wax yoo xam ne ay non gars yi démb ku nekk doon génn di wax, waaye tey Ousmane Sonko mi ngi nii, justice bi ah jàppalewu ko. Ku nekk waroon na génn def vidéo jàppale ko, war a taxaw ñii non El Malick du yoon, dafa waroon a taxaw jàppale Ousmane Sonko. Ah, Birame Souleye même chose. Mais gis nga leen ñoom ñëpp dañoo noppi, kenn topp loolu. Mais c'est ça, c'est de la connerie. Mais yéen, est-ce que yéen yeewu ngeen? Est-ce que xam ngeen yéen a yor nguur gi yéen? Est-ce que yéen ñii nag ci suuf patriotes yi ak Pastef, est-ce que xam ngeen ne yéen a yor nguur gi wala yéen xamoo leen ko? Est-ce que xam ngeen ne yéen a yor nguur gi? Donc boo yoree nguur gi, loo jooy? Ousmane Sonko, même bu doon justice bi da koo xeex, warul génn di ko wax, déedéet, parce que da ngay fragiliser justice bi ba pare, da ngay mettre mal à l'aise Diomaye Faye. Mooy Fal ma ba pare, saa yoo génnee wax, parce que Diomaye Faye nii am na lu muy mënut a génn wax, ah, parce que dafa am benn posture bu muy mëne, mooy en tant que président de tous les Sénégalais, lu ko met da kaa war a wannaasu. Yaa ngi dégg? Mais instant bi Diomaye Faye bu génnee daan ne démentir Ousmane Sonko wala mu wax dara rek, wala dislocation day am. Donc yow bu dee ne yow la ñuy jox bopp, yow yaa fexe ba tey jii nii lii am yëpp, yow yaa symboliser projet bi, yow yaa symboliser jëmmu projet bi muy Ousmane Sonko. Yow yaa war a nekk kuy mujjee communiquer. Travail en interne boobu nga war a njëkkee ba pare, am benn cohésion, waxtaan seeg ñoom ba pare, doo ko génn def communication. Mais bu lee ne yow saa yoo ko sentiree nga génn def sa communication, doo jug ci erreur. Nit du Yàlla, du yonent bi. Te loolu moo indi problème mu Badara Gadiaga ak Amadou Ba, parce que Amadou Ba, il s'est senti que ne bàyyil ma dem TFM, fa la gën a réyee, parce que waa sent waa kii Seneweb ñoo ko woon de. Mu ne bàyyil ma dem, xoolal rek, bàyyil ma dem TFM, foofu la aura bi gën a mag. Pour lan? Di fa wax ay waxu Adji Sarr. Amadou Ba déggul Sonko, moom jàpp na ne moom dafa war a dem foofu défendre Ousmane Sonko, parce que dossier boobu dañ ko war a atte, te lii lañ ci wax, lii lañ ci wax. Ma ne leen sooy gis naa tamit sama grand Pape Alé Niang démb def vidéo, def live, daa juum. Moom it dafa juum, il a mal lu la situation. Te boo leen xoolee vidéo ma dugal, xam la laa ci wax. Moom dane sama grand la nag de, aw ma benn problème ak moom, sama grand la, sama xarit la, ku baax la, xam nga. Donc mais dañuy jàngat di waxante dëgg. Dafa juum foofu. Juum bi mooy yow yaay directeur RTS. RTS télévision publique la. Dëgg la ne am nga sa organe de presse, bu la neexee nga def sa xarmat bu la neexee. Waaye booy génn di fàttali nit ñi ne Ousmane Sonko dañ koy liñ koy waxal yëpp du dëgg, mais kan moo fi ji Ousmane Sonko loo xam ne tey jii di du justice? Ousmane Sonko dafa nekk ci procédure moom ak justice. Yow boo génnee di fàttaliwaat Sénégalais yi, day mel ni da ngay def propagande, te ñun soxlawuñ propagande jamono ji, parce que ñun Ousmane Sonko ñàkkul dara. Ousmane Sonko bu doon sax Sénégalais yi dañ ko jàppaat ci leneen lu bees, wala ñu jàppaat ko ci justice, mu bañ a dem wuyu ji en tant que premier ministre, bu boobaa nga waroon a génne defaat vidéo bu mel noonu, daan ne lii xewoon na fi lu mel nii, nga comparé. Mais yow loo xam ne xewoon na 2021, ñëpp xam li fa xew, nga ne yow ci biir wax ji, nga ne yow lépp lu fi xewoon wax nga ko, défendre nga lépp loo mën a wax, indi nga say preuve, loo fi waxul woon doo ko waxaat, yaa ko wax ci sa live dem bi. Kon ban njariñ la am ñu ngi indilaat ñu ay vidéo Ousmane Sonko yi ko policiers yi di jàpp? C'est comme si que ñun dañuy victimiser waat, alors que ñu yow ki ngay defal loolu moom moo yor doole ji tey. Lan maanaam yéen lan ngeen di jéem a convaincre, ak fan ngeen di jéem a convaincre, ak kan ngeen di jéem a convaincre, ak kan moo leen, ban opposant moo leen tenir tête, ak ban population moo leen tenir tête, ba yéen ngeen war a mën a taxaw, ku ci nekk yaakaar na yow da ngaa war a génn victimiser wu, wala nga def Ousmane Sonko mu nekk benn koo xam ne quelqu'un de fragile? Mooy s'il est fragile, kon mu démissionné suñ poste de premier ministre. Moi, je dis les choses telles qu'elles sont, ah, parce que yéen a fragiliser Ousmane Sonko, parce que boo leen wanee ne instant bi nii li yëpp xew na fi te moom mooy premier ministre, mais le premier ministre doit être fort. Donc yéen li leen war mooy ku ci nekk lañ la dénk nga joxe fa résultat. Premier ministre moom mi ngi liggéey liggéey yéem. Vous avez mal lu la communication de Ousmane Sonko, vous avez mal lu, parce que yow waroo woo génn en tant que directeur, parce que tamit yaa ngi toppandoo Ousmane Sonko foofu. Non, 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 fii directeur RTS la, fii Pape Alé Niang la. Waxuma ko nag pour dénigrer, sama grand la. Maanaam man la Pape Alé Niang fii Dakar Matin, donc mën naa chroniquer ci Ousmane Sonko, wax ci moom. Mais loo fay wane ak li nga wane noonu, pour kan ngay convaincre? Léegi dama bëgg ngeen bàyyi xel gars yi, képp ku génn di def vidéo wala di convaincre nit ñi, ngeen laaj ko kan la jéem a convaincre ak Ousmane Sonko lan la ñàkk ba nit ñi di ko jéem a convaincre loo ci ñenn nit, ci ay nitam. Yow Ousmane Sonko defu fi lu defuwul, waxu fi lu waxuwul, sàccu fi, defu fi malgérance. Maanaam gouvernement bi ñu ngi liggéey du peu, ñu ngi débrouiller di fay seeni salaire, même bu fekkee ne xaalis amu fi. Déggoo ko kenn ku def grève, gisoo ko fi benn grève bu fi xew wala benn manifestation bu ñaan Ousmane Sonko na fi jóge. Waaye mais yéen léegi Yéen man, est-ce que yéen a ngi lire situation réew mi? Est-ce que yéen a ngi xool yéen? Wala yéen da ngeen le temps que ngeen def un an, ñëpp laay waxal de, directeur yëpp laay wax ak ministres yi ak député yi, un an yi ngeen toog da ngeen nekk ci clim yi, oto yi, affaire yi, xamatoo lu xew ci réew mi, wala xamatoo leen yéen a nekk ci nguur gi, wala kan ngeen di jéem a convaincre laa bëgg a xam ba ngeen ma koy wax. Ban opposant moo fi nekk boo xam ne da leen tenir tête ba ngeen war ko mën a kan? Dama ne ban opposant moo leen tenir tête jamono ji? Gisuma ko. Du Khalifa Sall, du Karim Wade, du Bougane Gueye Dany, du Barthélémy Dias, du Pape Djibril Fall. Amul opposant jamono ji. Yéen a ngi déroulé nice. Waa léegi yéen, waaw, dama laaj lan moo fi jar ku ci nekk yaakaar ne il se doit maanaam Ousmane Sonko maanaam delloo ko njukkal. Yéen ñu fal leen en tant que patriote, vous devez servir le Sénégal, mais c'est parce que vous êtes faible. Da ngeen jàpp ne parce que Ousmane Sonko fal na leen que bu ngeen ko defal loolu, gars yi danañ leen attaqué, booyam yi danañ leen attaqué. Mais yéen matoo leen lañ leen falan. Yéen ñu ci bëri nag ci ñuñ fal, matoo leen lañ leen fal parce que ragal ngeen, ñàkk ngeen liir Ousmane Sonko ba jàpp ba tomb ngeen ci piège u booy patriote yi, wala tomb ngeen ci piège u nit ñi. Servir leen seen yoon, ngeen liggéey. Ousmane Sonko santu leen li ngeen di def, parce que yéen li ngeen def nii da ngeen koy mettre mal à l'aise sax ak Diomaye Faye. Ah, dañu wax dëgg, parce que yow nit ki mënoo fal président mu yor tous les prérogatives, nekk président de tous les Sénégalais. Soit Ousmane Sonko mi premier ministre am daan ne sama premier ministre dama koy dooleel. Ousmane Sonko voulait faire une communication par rapport ak moom situation am, ne moom dossier bi tijji nañ ko, mais ni mu ko defee baaxul, forme bi moo baaxul. Man damay dëggu, damay wax sama dëgg. Forme bi moo baaxul, ni mu ko defee, ni mu waxee baaxul. Ousmane Sonko du Yàlla, du yonent bi, respect lañu am ci moom, muy suñu leader, ñu nangu ko, jiital ko ba tey ba sànq bu suba, parce que bu ñu ko gisoon ci keneen bi dañuy ànd ak moom, mais ci moom lañ ko gis. Waaye dëgg bu jotee dañ koy wax. Forme bi baaxul ak forme bi ak timing bi, parce que man du ma jógee Chine, samay noon di dee ne man mënumaa gis président Chine, ma jóge fa def fa 10 accords yu explosif, 10 accords yu explosif. Merci Elisa. 10 accords yoo xam ne tey jii nii ñëpp dañ ñaan Ousmane Sonko wu toj na réew mi. Nga war a ñëw xolal alimenter débat yi, alimenter plateau yi, gars yi di dugg ci dibi, nga ñëw préféré wax sa problème personnel. Man boobu laa xam ne forme bi baaxul, timing bi baaxul. Loolu dëgg la, daa juum. Te niñ ko defee ci Ousmane Sonko, noonu lañ ko defee ci El Malick, ba El Malick amatul fi du génn di wax n'importe comment heure bu ko neexee. Déedéet, man xam naa ay xaritam, xam fu ma waxee, dama lay wax dëgg, parce que institution nga yor, du saa yu leen neexee ngeen génn wax. Wante man saa yi gis nga dëgg boo ko dul wax yow, xolal bu dee ne yow da ngay xel ñaar ci booy wax lii, non kii dina ma mere, bee boo nga gas bàmmeel suul sa bopp te xam ne yow amoo njariñ ci kaw suuf. Parce que ñi fi falu tey jii ni bañ leen di fal, wax dëgg moo tax ñu naw leen ba fal leen ba jox leen ndomba tànk. Donc koo fi xalaat di xel ñaar naan kii su ma waxee damay mere, Yàlla moo leen njëkk a jéppi. Te ñoom it dinañ xam ne yow mii li ngay wax ni da ngay wax pour lu leen neex rek, mais li ngay wax ni xam nga ne du dëgg. Donc nañ tegu ci yoon bi. El Malick ba mu fi defee ñëw génn naan patriote yi ay am ñu bu koy sàngoo deru bëñ, ma ne ko loolu ku gore du ko wax. Parce que bu ñu doon sax ay bukk yi sàngoo deru bëy ñoo tax au moins fal nañ leen. Gore nañu ak yéen ba fal leen, dem ba ci biir gis na gisuñu ñenn ñi dem, ñoom la concerné. Ah, mais waroo ko wax yow. Te yow loolu du sa rôle, même bu dee ay bu koy sàngoo deru bëñ, yow téye le président de l'Assemblée nationale de tous les Sénégalais. Gars yi parfois da ngeen bàyyi xel ci loolu. Yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk ci yor ay ndombal tànk, Sénégal en matière de démocratie développé wul yéen développé yi ba ñuy ngeen di def séparation. Bu tayee ngeen ne non président bi mooy wax, bu tayee nga ne personne bi mooy wax. Loolu ñun tollaguñ foofu, amaguñ maturité boobu. Yaa ngi dégg, le Sénégal amul, n'a pas encore cette maturité de démocratie pour yéen ngeen bëgg a imposer loolu. Moo tax ngeen indi confusion ci seen propre au sein même de la justice, même bu fekkee deful liggéeyam. Man dooma boo ma falee bu yàggee damay démissionner. Tu mets mal à l'aise le ministre de l'Intérieur, parce que yow loolu c'est un travail interne. Loolu waroo koo génn di ko communiquer, parce que yow boo ko communiquer moom il se sent lan du mën a génn wax, parce que saa yu génnee wax dañuy problème am na. Donc yow toi en tant que leader, bu dee yow saa yu la neexee nga xas génn xas ñi nga xam ne tey jii ne ñoom nga nommé, léegi ñoom kenn ku ci génn wax ñu ne non saa yi problème am na. Léegi yow rek yaay wax. Lu tax loolu? Man gisuma ko fenn. Non, gis dama ko gisul ci benn administration ci monde bi, gisuma ko fenn.
Sénégal rek laa ko gis. Donc nekku ne Ousmane Sonko moo ko def rek, li mu def baax na. Moo tax ma ne forme bi baaxul, timing bi baaxul. La mu doon wax ñun concerné wuñu, parce que problème personnel am la. Donc c'est problème personnel. Moment bi ñu ko waroon a défendre, jamono ju mu yorul benn administration, dañoo simmi suñuy tubéy, sol suñu yëre xeex, jàmmaarloog nit ñi, xeexle ko. Yéen a may dégg? Moment bi nga xam ne problème personnel boobu nekkagul ci nguur, yoragul benn administration, yaa ngi dégg, boobu képp kuy patriote, képp kuy pastéfien, da ngaa simmeeku, futteeku, xeex ceeg moom, ànd ceeg moom ngor. Waaye boo demee ba yor ndombol tànk réew mi nag, saay, il faut faire la part des choses. Patriotisme, le don de soi pour la patrie. Yaa ngi dégg? Diomaye Faye wax na ko fii, moom nee na baal na ñëpp parce que il est le président de tous les Sénégalais. Ousmane Sonko, dossier bi, Yàlla buñ la tooñee, Yàlla ànd ak yow, xeexal la ba jox la nguur, gàcceel say noon. Ndamu Yàllaa gën ndamu nit. Gis nga, ndamu Yàlla moo gën ndamu nit. Gis nga dossier bi, Ousmane Sonko xam la la waroon def? Ñu tijji dossier wu ñi rey booy yi. Bu tijjee dossier ñi rey booy bi, tôt ou tard dossier am day ñëw, parce que Yàlla jox na ko ndam, Yàlla setal na ko ci kanamu askan bi yëpp, jël na pouvoir jox ko. Yamu ci kese de, dana ko tànnal ku la neex ma def ko président. Kon Yàlla bu la xeexalee, jox la ndam, da ngay jéggal say noon. Jéggal nekkul nag liñ la def la, parce que tey jii nii yaa violé, violé saay fii, chaque jour ñu tuumaal fi nit, chaque jour ñu tuumaal doomu aadama gor, chaque jour lañ koy tuumaal. Mais bu ñu tuumaalee te yow du ñëpp xam nañu du dëgg, mais amul li am solo mooy toppal justice normale. Yaa ngi ak ay avocat, yaa ngi ay pôle avocat yu lay défendre. Mais yow, bu résultat feeñee, bu tijjewaatee dossier bi, ñi war a ñëw ñëwuñu, Mame Mbaye Niang ñëwul, Adji Sarr ñëwul, deux fois, trois fois, quatre fois, dañuy ajourné case bi, jox la raison. Donc loolu jarul polémique ci biti, jarul wax ci biti, jarul ñëw en tant que premier ministre susciter les débats, créer ay atmosphère boo xam ne soxlawuñ ko, ba ay nit di daanu ci piège boobu. Monsieur Dieng, ça va? Maa ngi sant bu baax général 221. Donc en tant que patriote, en tant que pastéfien, ñun ñi nga xam ne ñun ñëpp lu ñu ñor mooy le développement du Sénégal, nañu ànd di waxante dëgg, parce que dañu le changement, dañu le renouveau, dañu le un nouveau type de Sénégalais, dañu projet bi. Kon projet bi mooy waxante dëgg, ci la bokk, bu leen ko ci fàtte. Bi ci njëkk, projet bi balaa defar Sénégal mooy defar jikko yi, mooy ku ci nekk di wax sa morom dëgg bu jotee. Te sa morom bu ñu la waxee dëgg, nga nangu ne dëggal te bañ a jàppee ne kii ennemi projet bi la. Déedéet. Waaw, parce que suscité problème bi mooy génn boobu. Bu amul woon, bu benn problème du am. Barki maam Cheikh Fall, nañu wax dëgg, Ousmane Sonko su génnul woon, Amadou Ba du war a dem Walf kii Seneweb, bàyyi ko fa di dem TFM bañ ko fay toroxal. Yaa ngi dégg? Donc li am solo mooy erreur yooyu nañ koy bàyyi, erreur yooyu nañ koy bàyyi, parce que man maay ndey, maay premier ministre sénégalais yëpp, patriote yi man lañ jox bopp. Te su ma génnee communiqué, dina ci am ñoo xam ne Ousmane Sonko yi yow lañ bëgg, yow la ñuy topp. Xam li ñuy def? Ils ne vont même pas chercher à comprendre. Dama leen ngeen xool activistes yu bari ñi def live yëpp, ñi ci ëpp xam na la ñu wax: Diomaye Faye dafa trahir Ousmane Sonko. Waa léegi yéen, xel mu sell, Sonko ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Benn activiste wala benn patriote wala benn pastéfien taxaw fële parce que Ousmane Sonko moo ko neex, mu taxaw fee ne Ousmane Diomaye Faye traître la.